Génn précisément le 22 septembre 2025 bii ñu nekk, tribunal de commerce dafa génne ab ndogal wax ni compétent wul pour caytu ca bés boobu. Loolu noonu nga xamante décision de justice bi nga xamante nii ki nga xam ne mooy Bocar Samba Dièye daf ko porté woon gannaaw bi mu jotee benn notification tukkee ca banque bi nga xamante nii dafa jël yenn ci ay moomeelam, jàpp ni daf ko ameel ci bor. Lan la banque bi sukkandiku nag ba ne daf ko ameel ci bor? Balaa ñuy ñëw ci information bi ci gën a récente te ñu wax ko léegi, muy le 22 septembre, ndogal bi tribunal de commerce génnee par rapport ak ce dossier là. Dossier la boo xam ni muy dossier Bocar Samba Dièye ak banque bi ñuy wooyee CBAO. Dossier la bu remonté depuis 2013. Xëy na sax peut-être bu ñu sukkandikoo ci le motif même li jur problème bi, mën nga remonté ba la gën a kawe muy 2008, parce que la tax banque bi ne daf ko ameel alal, 2008 la banque bi référé wu. Mais 2013 la nit ñi di jàpp ni xëy na peut-être fa la yëf yi tàmbalee, ndax ci at woowu noonu la banque bi nga xam ne mooy CBAO indil Bocar Samba Dièye ab këyit ne ko: yow kat da nga ma war a fay benn bor boo xam ne ameel nga ma ko, mu toll ci 5 milliards 650 millions. Lu tax nag banque bi ne Bocar Samba Dièye daf ko yoreel xaalis? Bocar Samba Dièye, il faut rappeler que yenn ci yenn opérateur économique yi nekk fii Sénégal la bokk, yàgg a importer li nga xam ne mooy ceeb, di ko indi ci réew mi, di ko yeb ci ay bateau, di ko jëlee bitim réew, di ko fournir askanu Sénégal depuis ay années. Ñu ràññee ko ca secteur woowu noonu, mu bokk ci les champions yi ñuy cité bu ñuy wax wàllu importation wu ñeel wàllu ceeb bi li ëpp ci Sénégalais yi di dundee. Donc banque bi mu koy indil benn traite en 2013, daf ko ne da nga ma yoreel 5 milliards 650 millions. Lan mooy motif bi? Luy sabab bi? Nan laa def ba yoreel la xaalis boobu noonu? Banque bi ne ko en 2008 da nga fi indi woon ay bateau, wala boog ab bateau boo xamante ne nii mi ngi contenir woon, mi ngi yaboon lu toll ci 27 000 tonnes ceeb, lu toll ci 27 000 ci tonnu ceeb la bateau bi indi. Loolu moo waral traite bii ma jébbal la ab kayit, lebal la xaalis ngir nga mën a fay bor boobu nga xamante nii mi ngi am depuis 2008. Bi loolu amee nag, Bocar Samba Dièye moom dafa dàq bor boobu, ne moom musul leb loolu, ndax bu référé woo sax moom bu demee ca 2008, at woowu noonu ñu ne bor bi loolu la concerné, dafa ne 2008 boobu naam indi na ceeb, waaye ceeb boobu noonu, bu ñu sukkandikoo ci côté Bocar Samba Dièye, lay wi ñu teg mooy transaction bu ñu mën a dippee à vue la. Bu ñuy wax à vue nag ci wàllu finance, mooy opération la boo xam ni teew mu teew la, maanaam mbir mi dafay ñëw, produit bi nga fay ci saa si. Donc góor gi ci loolu la sukkandiku ba ne yoreelul banque xaalis bi, ndax la ñu wax, la ñu référé wu en 2008, bateau boobu noonu opération à vue la, maanaam dafay teew rek nga génnee xaalis xobbet ca saa si, mu nekk un paiement immédiat et même sans délai bu ñu jëlee ci wàllum finance. Donc mu contesté dette boobu noonu, waaye ci këyit googu noonu dafa am signature de signature bi kan lañ ko dàkkantale? Mooy Bocar Samba Dièye. Ñu ne ko lii kat yaa ko signé ne yaa ñu ameel bor. Banque bi wax ko loolu, ci la leen porter plainte nag, yóbbu leen ci yoon ngir ñu régler mbir ma ca wàllum yoon. Comme que ci yoon nag buñ fa demee, bu dee dossier la yoo xam ne xëy na peut-être ka war a àtte amu ci xam-xam, amu ci expertise, surtout lu jëm ci wàllu finance. Boo jëlee fii sa si Sénégal, dans la reddition des comptes, am na ci ñu tudd ci wàllum xaalis ba mu yegsee ca table magistrat yi, dañ ko jël jébbal ko benn expert financier. Kooku mooy def enquête yi, xool ay documents, def confrontation, def benn rapport, jébbal ko juge bi. Juge bi nag def appréciation. Dossier Bocar Samba Dièye tamit noonu la demee. Dañu jël benn expert ci wàllu finance pour mu xool càmbar opération boobu noonu. Mais d'après la version de Bocar Samba Dièye, quand banque bi daf leen présenter benn traite boo xam ne photocopie la, alors que ñoom original lañ ko laaj, jébbalul li nga xamante ni nii mooy papier original bi nga xam ni mooy attesté que ni góor gi moo signé foofu noonu ak stylo mu leer naa ñi présenté wuñ ko. Loolu di benn pàcc. Ba ñu demee ci wàllum yoon sax, yoon dafa jàpp ni sax xëy na peut-être mënuñu téye ci lu dëgër ni traite boobu noonu góor gi moo ko nangu wala moo ko signé. Waaye ci diggante bi am na leneen lu ci xew, muy jëlaat nañ beneen expert boo xamante ni nii banque bi nee nañ moo ko déployé, jébbal ko góor gi ba mu signé ab protocole pour dëggal ni effectivement góor gi moo leb. Te loolu ni mu demee, dañ ciy teewlu kenn koo xam ne mi ngi wuyu ci turu Famara Ibrahima Cissé, ràññeeku loolu ci dossier boobu noonu, di taxawu góor gi ci fànn woowu noonu ci wàllu conseil ñeel wàllu koom. Moom Famara Ibrahima Cissé moo jiite mbootaay bii di ACSIF, muy Association des clients et sociétaires des institutions financières. Ca période boobu noonu, expert bi banque bi jëloon, lan moo ci tegu ak lan moo ci topp?
Produire nañ ñetti traite yoo xam ne Benn baaxu ci daanaka. Amuñu traite. Comme amuñu traite, am nañ pexe. Ñu dem gis benn expert ne ko comme pas góor gi jàngul te dafa bëgg ku ko dimbale, demal soxlu ko mu signé ñu benn protocole. Fexeel jege ko ba mu signé ñu protocole, ñu jox leen 20 millions ci 250 millions ñu war a jox. Gars yi dem suxlu paa bi comme expert ak yooyu, xam nga, commencé na dañoo ñëw connecté wu pour jàppale paa bi ak yooyu, ba signaloo ko protocole bi comme jàngul. Ci protocole boobu la CBAO sukkandiku. Protocole bi reconnaissance de dette la pour nangu bien paa bi ne voilà, léegi moom signal na ma luy wane ne amel na ma xaalis. Waaye nit ki ak ku mu mënta doon, 5 milliards 650 millions du 56 mille, du 5 mille 500 mille, du 5 millions, du 56 millions, 5 milliards la. Képp ku la koy reconnaître ni dette la, am na lu tax mu amel la loolu. Soit da nga koo jox lii wala nga jox ko lee, wala il faut mu causer ba pare. Ki ngeen ko signal jàngul, mënta lire, mënta bind. Ñu yóbbu protocole bi tribunal, ñu kase ko. Waaw, bu ñu kasee protocole bi, pousse ko, bu taxaw ñu nangu bien pas bi yépp, pousse ko. Li des mooy ah, indi leen kayit yi wane ni amel na leen xaalis.
Léegi protocole boobu noonu moom Famara Ibrahima Cissé di wax, ñi ngi ko signé woon le 16 septembre 2013. Banque bi, comme ni mu ko expliqué, yabal nañ ab ndaw mu ñëw ci góor gi, jébbal ko benn këyit ngir mu signé ko. Nee na dañ ko cee nax ba xamul woon la mu signé, waaye signature boobu noonu mi ngi ñeel benn njëg bu toll ci 7 milliards 166 millions en francs CFA. Loolu la bor wi toll tañ ne góor gi signé na ko, muy benn protocole boo xam ni moom mooy nangu ni dafa reconnaître, muy reconnaissance de dette, amel na banque bi li nga xam ne mooy xaalis. Ci lañ saisiré, parce qu'il faut savoir que ci dossier bi dem nañ benn jamono goo xam ne tamit banque bi joxoon nañ ko ci dëgg ba mu xawoon téye wala sax téye boog yenn ci ay moomeelu Bocar Samba Dièye, muy benn immeuble titre foncier 8403/GR ak beneen immeuble titre foncier 12 788/DG, mu amaat beneen immeuble TF 99 86 boo xam ni banque bi nee na moom moo ko xayma. Immeuble boobu 4 milliards lay toll, te góor gi nee nañ d'après protocole bi mi ngi leen yoreel 7 milliards. Kon bu ñu jëyee immeuble bi sax taxul mu doy, lam leen fay sax, lam leen war a fay day des. Ñetti immeuble yi doyul, ñu dolli ci beneen bor bu toll ci 3 milliards 166 millions, jàpp ni Bocar Samba Dièye daf leen ko yoreel. Yëf ya nag di wëy ci wàllum yoon, yenn saa yi kiy gañe, yenn saa yi keneen am ndam. Waaye ci dernière décision de justice yi nga xam ne gis nañ ko, moom Bocar Samba Dièye lu ci bari moom la yoon di jox ndam. Boo jëlee le 29 juin 2022, yoonu Sénégal jox na dëgg Bocar Samba Dièye, déclaré nul et de nul effet protocole bi nga xam ne moom laa wax sànq te ñu signé woon ko le 16 décembre 2013. Donc protocole bi banque bi signé loon Bocar Samba Dièye, ba mu ne ñoom banque bi Bocar Samba Dièye nangu na ni amel nañu bor, ba saisir ci ñett ci ay immeuble am, ñu xayma ko ci 4 milliards. Waaye banque bi nee na de manière générale 7 milliards la leen amel. Donc bu weesoo immeuble yi ñu teg loxo, daf leen war a dolli yeneen 3 milliards ak lu teg. Décision boobu noonu wala protocole boobu banque bi signaloo Bocar Samba Dièye le 29 juin 2022, tribunal dafa ni Bocar Samba Dièye, protocole bii ñu la signaloo déclaré nañ ko nul. Lan moo tax nañu déclaré ko nul? Loolu benn mbir moo koy firndeel, daan ci ñëw léegi. Ñu ñëwaat juin 2024, cour d'appel bu Thiès tamit statué waat na ci mbir mi, déclaré waat nul et de nul effet protocole boobu noonu ñu signé woon en septembre 2013. Ba sax daan bi ma lim sànq muy juin 2022, dafa am leneen lu ci tribunal dolli. Dafa ni condamné nañ banque bi CBAO, teg nañ ko ay daan ba war na fay Bocar Samba Dièye lu toll ci 11 milliards ci suñuy koppar. Ki nga xam ne mooy Bocar Samba Dièye, pour lan? Wàllu titre de dommage et intérêt. Jàpp nañ ni kat sonal nañ ko, yàq la nañ ko temps, dépensé na ci alal ci ay avocat. Loolu noonu nga xam ni teg nañ ko ci durant année boobu yëpp, dañ ko koy dàmp. Banque bi évaluer ko ci 11 milliards yoo xam ni CBAO daf ko war a fay kii di Bocar Samba Dièye. Malheureusement nag bor boobu banque bi mosu koo fay. Lan moo tax nag banque bi mosu koo fay? Dañ ciy teeluwaat Famara Ibrahima Cissé bi nga xam ni bokk na ci ñiy gunge góor gi ca dossier woowu noonu. Lan moo tax banque bi musul fay bor boobu noonu?
Waa lu tax conflit bi duré boobu ba tey? Xam nga tamit Bocar Samba Dièye nit kese la.
CBAO entreprise internationale la te banque la, bëri doole, bëri lobbying. Ba pare nguur gi fi nekkoon doon ko jàppale. Dañu waxante dëgg. Pas bi décision bu mu am ñu kase ko, décision bu mu am ñu kase ko, ba ci dernière décision bi dañ koo kasewaat. Ñu ne nag lii état rek moo ci mën dara, parce que paa bi dañ ko war a delloo 11 milliards 500 millions. Téye nañ ay këram, nangu ko, porté ko préjudice. Lépp boo ko dajalee day nekk 11 milliards 500 millions. Xam nga Bocar Samba Dièye du dóorkat, dañu waxante dëgg.
Donc lii moo tax dossier bi ba tey ñu toppaat ci di daw, muy dossier bi lëkkale boole boog Bocar Samba Dièye ak CBAO. Léegi nag, lan moo tax góor gi ci yàlla yoon doon sukkandiku ba jox ko dëgg? Loolu dafay baax ñu taxaw ci. Lu tax yoon di ko jox dëgg? Li tax reconnaître uñ signature bi ñu ne moo ko signé, jàpp ne dañ koo yoreel bor? Dafa am benn charte boo xam ne ñi ngi ko dippee COCC, muy Code des obligations civiles et commerciales. Code boobu noonu, boo demee ci article 20 te ñu titré ko Acte des illettrés, ñi nga xam ne tey boo jëlee langue de travail fii Sénégal bi ñuy jëfandikoo te ñu état reconnaître ko, muy le français, ñi nga xam ni dégguñ ko wala mënuñ koo bind wala ñu wax ñu dégg, ñooñu dañ leen considérer ci article boobu noonu comme des illettrés. Lan la ci yoon wax? Yoon dafa ni partie boobu noonu, ñooñu ñu dippee illettré, lépp loo xam ne dañ koy signé di ko xaatim ci këyit, dañu war a am ñaari témoins yoo xam ne jàng nañ français, mën koo lire, mën koo jàng, mën a comprendre li ñuy wax, mën koo itam tekkil ki nga xam ne mooy signé ngir mu xam lii muy xaatim lu mu doon. Donc dossier Bocar Samba Dièye, lu tax yoon di ko jox dëgg souvent? Parce que dañu jàpp ne loolu mu signé, bi mu koy def amul ay témoins yu ko fekkee. Donc dañuy déclarer protocole ak lépp loo xam ne déggoo la nul. Lii moo waral coow li mu toppaat ci di daw. Mais chaque fois bu amee ndam, banque bi dafay yóbbu mbir ma ca yoon, ñu kase verdict bi. Loolu moo tax dossier bi 2013 ba 2025 bii ñu nekk muy tendeefal. Lan moo xewaat ci mbir mi? Muy juillet 2025, atum 2025 bi ñu nekk, le 14 juillet, banque bi dafa jébbal Bocar Samba Dièye benn acte, parce que nee naa décision bu ñu jox Bocar Samba Dièye, banque bi dafay demaat ci yoon, ñu kase ko, mu nul. Le 14 juillet 2025, banque bi ñëw ci moom ne ko am naa benn arrêt wala benn ordonnance, acte boo xamante ni nii, pour être précis, acte boo xam ni pour génnee la ca kër yi nga xam ne tegoon na ko loxo, muy ñetti immobilier. Immeuble yi nga xam ni jamono gi ñuy wax ak yéen, banque bi muté na ko ci turam. Ñetti immeuble ba tey ci turu banque bi la nekk. Le 25 juillet, moom Bocar Samba Dièye ñu joxoon ko ndigal ngir mu génn kër yooyu noonu bu dee daf ko occupé. Le 5 août 2025 ci la demee introduire benn opposition ne àndu ci ca tribunal de commerce. Le 22 septembre, pour être précis, bii ñu weesu, le tribunal de commerce boobu noonu jël benn ndogal ne compétent wuñ pour opposer wu ci recours boobu nga xam ne Bocar Samba Dièye dugal na ko depuis 5 août 2025. Donc banque bi wala boog tribunal de commerce dafa rejeter recours bi nga xamante ni Bocar Samba Dièye def na ko gannaaw bi ko banque bi présenté benn acte buy wane dañ ko war a génne ci ay këram. Donc loolu li muy tekki jamono jii mooy banque bi ba tey mooy téye alalam. Tribunal bi, ci requête bi nga xam ne ni Bocar Samba Dièye déposé na ko, nee na dafa incompétent pour statuer par rapport ak cette affaire. Donc li ñu ci mën a jàpp rek, man boog jàngat bi ma ciy def mooy banque bi, saa yu Bocar Samba Dièye amee dëgg, duñ ko appliquer. Waaye gis nañ ni moom, saa yu amee dëgg moom, xëy na peut-être ndogal wi la cay topp lu gaaw la, ndax boo xoolee Bocar Samba Dièye jébbaloon nañ ko sax ab notification ngir mu génn kër yi nga xamante ni banque bi teg na loxo, te biñ ko évaluer mu toll ci 4 milliards. Donc leeral yooyu lañ ci bëggoon indi par rapport ak dossier Bocar Samba Dièye ak décision bi ci yoon mujj jël.
Ismaïla, mbirum Bocar Samba Dièye boobu ba tey jël na temps, te ba léegi kenn mënu ko xam fan la wànnent di mujjee ki gëtam, ndax day jotaat ci alalam wala daf koy ñàkk.
Waaw, dossier bu triste la, triste ci góor goo xam te sénégalais la, nekk débrouillard, ñafeel boppam ba bâtir benn fortune bi, taxawu Sénégal fu ne. Ci extrait Famara Ibrahima Cissé ñu teg nii, am na ci fu mu doon expliquer sax, am nañ toll nañ jamono joo xam te ni presque porté na garant état bu Sénégal ci ay mbir yoo xam te bëggoon nañ ko jëm ci wàllum ceeb. Donc nit la boo xam te ni lépp lu ko warloo woon ak réewam def na ko, taxaw na Sénégal fu nekk, góorgóorlu na, employé des Sénégalais, dénkuñu ko dara ci wàllum état, kenn déggu ko ci détournement de deniers publics, lu dul di ñafeel boppam, di xeexal boppam bëgg si ci benn bi benn niveau bi, banque ñëw bëgg ko faagaagal.
Te y a une partie boo xam te xëy na dañ ko émettre sax, mais am na doomu kilifa goo xam te ni nee na wala réew baayam la woon, nee na kooku la wóolu woon, doon traité ak moom, doon jëflante ak moom. Mais ci kooku noonu la mbir yi tàmbale, ci la jafe-jafe yi tàmbale. Nit koo xamante ni bëggoon na nekk président de la République du Sénégal, nekkoon na premier ministre du Sénégal. Ñoom njort nañu ni ci kooku noonu jafe-jafe yi ñuy dund yëpp mu ngi déparé ci nit kooku, un Sénégalais comme ñoom teg leen lu mel noonu. Mais li ci gën a tey xel mooy fi buri daaneele, saa yoo amee dëgg ñu kase ko, kee saa yoo amee dëgg ñu bëgg ko exécuter. Donc problème am na, am na problème fu mu nekk, parce que mënuñu dem topp mbir yoo xam ne fépp fu ñu dem ñu jox góor gi dëgg, fu ñu dem ñu jox góor gi dëgg. Bu ñu ko joxee dëgg duñ ko appliquer, danañu créé waat seen i affaire ba mbir mi ñëwaat ñu war a attewaat, góor gi amaat dëgg, kenn du ko appliquer. Mais fu ñu demee def ay mbir ba góor gi ñàkk, dañuy bëgg a appliquer directement. Ça c'est un problème. Te dafa am lu Famara wax, faaw état dugal ci loxo. Mënuñu seetaan un Sénégalais bu mel ni moom, li mu bâtir ci Sénégal fii nii yëpp def ko ci biir Sénégal, ñu war a seetaan ay banque di ko faagaagal. Dañu ko war a porter assistance bi ci war. Bu ñu demee nag ba ci cëppaandaw bi, ñu xam ne ak góor gi xëy na dafa am ay erreurs yu mu commettre, def na ay yenn fautes yi ak yu demee noonu, bu boobaa ñu appliquer yoon. Mais lii tey xel mooy plusieurs fois yoo xamante ni góor gi à chaque fois moom mooy am ndam lu bëree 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 bëri. Te mënuloo jël nga dem yóbbu ci kanamu yoon nga ne kii moo signé lii, ana preuve bi, nga indi photocopie, mais ana original bi? Mënul nekk. Soo amee original bi kay demal nga joxe original bi, mais mënoo ne diw moo signé lii sama diggante ak moom, nga ñëw joxe photocopie. Dafay tey xel. Ki nga ko def loo nee na mosu ko signé. Te Sénégalais yi nañuy xool suñu diggante ak Yàlla. Xaalis jarul lenn li. Waxuma la sax sa mbokk ki, mais koo xam te sénégalais la comme yow, waruloo participer ci loo xam te daf koy nuire tout simplement pour ay intérêt personnel. Donc loolu war nañ ko xoolaat bu baax a baax. En tout cas li may wax daal mooy góor gi mérito wul lii. Te message bi Famara Ibrahima Cissé lancé woon moom lay lancé waat. Waruñu ko seetaan, waruñu ko seetaan pour lim defal Sénégal yi, fi mu taxaw Sénégal yi, waruñu ko seetaan. War nañ ko jàppale ba xam nag fan la dëgg gi féete. Bu boobaa ñu bàyyi yoon mu appliqué wu. Mais seetaan ko ci lu demee nii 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 rek, man je pense que ni du lu jaadu.
Mously Immo Sénégal moo leen di indil saafara ci jafe-jafe bu ngeen am ci wàllum immobilier. Yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrasseel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotiseel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.